Sëriñ Abdou, sëriñ Cheikh Abdou mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu mboolem ñu fekk ñëpp.
Sëñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem ñi fi fekk ñëpp.
Di leen sant, di leen gërëm.
Di leen sant te di leen gërëm.
Di am mbégte mu rëy nag.
Nee na di am mbégte mu rëy nag.
Ci ñëw ci Sëñ Abdourahmane bi.
Ci ñëw gi mu ñëw fii ci sëriñ Abdourahmane.
Suñu lépp.
Di sunu lépp.
Ci turu.
Ci turu.
Xaritam.
Xaritam.
Rakkam.
Rakkam.
Léppam.
Léppam.
Di président Macky Sall.
Di président Macky Sall.
Mu wax ne nañ fi dikk.
Mu wax ne nañ fi ñëw.
Ànd ak préfet département Mbacké.
Ànd ak préfet département Mbacké.
Ànd ak élus yi nga xamante ne bii ñoo nekk foofa.
Ak ànd ak élus yi nga xam ne ñoo nekk foofa.
Ñu ràññee ci Mor Gueye yi.
Ñu ràññee ci Mor Gueye.
Honorable Mor Gueye.
Honorable Mor Gueye.
Di au conseil environnemental.
Di au conseil environnemental.
Ak Baye Mor Ndiaye mooy tam.
Ak Baye Mor Ndiaye.
Di conseil environnemental.
Di conseil environnemental.
Madame Mbaye.
Ak madame Mbaye.
Au conseil territorial.
Di au conseil territorial.
Fekk fii bi ñu dikkee.
Ñu fekk fii itam bi ñu ñëwee.
Ki nga xam ne moo di le sous-préfet.
Ki nga xam ne mooy sous-préfet bu Taïf.
Taïf.
Sous-préfet bu Taïf.
Ak adjoint yi.
Ak adjoint am.
Ak ki nga xam ne moom mooy maire dëkk bi.
Ak ki nga xam ne moom mooy maire dëkk bi muy Mbaytin. Mbaytin.
Au commandant brigade.
Ak au commandant brigade bi.
Ak adjoint maire yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak Mbaye Tine liggéey bi.
Ak adjoint maire yi nga xam ne ñoo bokk ak maire Mbaye Tine liggéey bi.
Kii di Abdoulaye Faye di chargé de mission à la présidence.
Ak Abdoulahat Faye di chargé de mission à la présidence.
Ñeneen ñu ànd muy Semu.
Ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Muy Semu. Abdou Aziz Loum.
Ak Fallou Dieng.
Ak Fallou Dieng.
Ak fu mu fàttali nga jégal ma ndax damay je parle de mémoire.
Mu ne ku mu fàttali nga jégalu ndax day xalaat di wax ni te mën naa mu fàtte kenn.
Ñu dikk sëriñ bi.
Mu ne ñu ñëw sëriñ bi tey nag.
Ci bis bi nga xam ne.
Ci bis bi nga xam ne.
Yow ak président yéen a ko bokk.
Yéen yow ak président yéen a ko bokk.
Ndax fii mu toog fii.
Ndax nee na fii mu toog nii.
Daana fi toog nii.
Daana fi tooge nii.
Ci kanam sëriñ Mouhamed Mbacké.
Ci kanam sëriñ Mouhamed Mbacké.
Daa ko fi toogee.
Daa ko fi toogee.
Ci kanam sëriñ Abdou Fatah.
Ci kanam sëriñ Abdul Fattah.
Yow mii tim.
Yi nee na yéen ñii tam.
Yow mii itam.
Yow mii tam.
Bu dul benn du ñaar.
Bu dul benn du ñaar.
Ñëw na sa kër.
Ñëw na sa kër.
Maa ngi fàttaliku.
Nee na mi ngi fàttaliku.
Bon, jamono ji neexewul nii.
Nee na booba jamono ji neexewut nii.
Li mu doon doonu ko.
Ndax nee na booba li mu doon doonu ko.
Bu sëñ Cheikh Mat daa ñëw sa kër.
Bu sëñ Cheikh Mat lay daan ñëw sa kër ca Ndakaaru.
Ci ña fa daa jiitu
Ca ña fa daan jiitu lay bokk.
Loolu.
Nee na loolu.
Tegtale rek.
Day tegtale rek.
Kóllëre gi.
Kóllëre gi.
Ni mu yàggee.
Ni mu yàggee.
Ak ni mu dëgëree.
Ak ni mu dëgëree.
Président ak mu nekk président boolewu ko ak kër gi.
Nee na nekk président boolewu ko ak kër gi.
Man mii.
Nee na moom mii di Cheikh Abdou.
Fekk naa fii sëñ Abdou Fatah.
Fekk na sëriñ Abdou Fatah mu toog fii.
Ñuy waxtaan.
Ñuy waxtaan.
Mu ne ma Macky di démb la fi jógee.
Mu ne ma Macky day démb la fi jóge.
Waaye bi mu dikkee.
Waaye bi mu dikkee.
Dama ne ko.
Dama ne ko.
Tuy gañ.
Ti gañ.
Mu ne ah, mu ne ko tuy gañ.
Mu ne ah, mu ne ko ti gañ.
Te booba.
Nee na te booba.
Campagne bi sax.
Campagne bi sax.
Ubbeegutoon.
Ubbeegutoon. 2012.
Ñàkkul Mor Gueye mi àndoon na ci.
Ñàkkul Mor Gueye mi àndoon na ci yoon wa.
Kon loolu yàgg la.
Nee na kon loolu yàgg la.
Jàppale boo xam ne.
Nee na jàppale goo xam ne.
Jiitu na tey.
Jiitu na tey.
Loolee nag.
Loolee nag.
Mooy wëllëre bu dox ci diggante bi.
Mooy wëllëre wi dox ci diggante bi.
Mu di ko sàmm.
Mu di ko sàmm.
Te yéen itam.
Te yéen itam.
Di kilifay kër gi.
Di kilifay kër gi.
Ngeen téye ko.
Ngeen téye ko.
Téyin woo xam ne.
Téyin woo xam ne.
Téyin wu rafet la.
Téyin wu rafet la.
Ñun ñii di seenu njaboot.
Nee na ñun ñii di seenu njaboot.
Te nekk ci moom di ci liggéey.
Te nekk ci moom di fa liggéey.
Seen jëmm yi.
Seen jëmm yii.
La ñuy xoole.
La leen di xoole.
Bépp cër bu mu jox.
Nee na bépp cër bu mu leen jox.
Gannaaw yàlla.
Gannaaw yàlla.
Seen jëmm yi.
Seen jëmm yi moo tax.
Kon loolee.
Nee na kon loolee.
Lenn rek la.
Lenn la rek.
Lu muy fësal.
Lu muy fësal.
Ci jàpp gi mu Ba ci meeru Taïf bii.
Ci jàpp gi mu jàpp. Ba ci meeru Taïf bii.
Noonu la ko jàppe.
Noonu la ko jàppee.
Noonu la ko ràññee.
Noonu la ko ràññee. Noonu la ko téyee.
Ak njàmbaaram.
Ndax ak njàmbaaram.
Fi mu bokk.
Waaye itam fi mu bokk. Ak fi mu jóge.
Kon moo tax.
Nee na kon moo tax.
Bis bu day bi bu amee.
Nee na bis bu toll nii bu amee.
Mënut a ñàkk wane ne.
Mënta ñàkk a wane ne.
Yëg na ko.
Yëg na ko.
Di ko bokk ak yow.
Di ko bokk ak yéen.
Di feddali.
Di feddali itam.
Ak dëkkam ci kër gi.
Ak dëkkam ci kër gi.
Ndax lépp lu mu seq.
Ndax lépp lu mu séq.
Ak yoonu murit.
Ak yoonu murit.
Gannaaw yàlla.
Gannaaw yàlla.
Sëñ Mbàkke Soxna.
Ci sëriñ Mbàkke Soxna Lo la jóge.
Ci ay loxoom.
Ci ay loxoom la jaar.
Mu boole ko sëñ Moodu Maamun.
Mu boole ko sëriñ Moodu Maamun Ñang.
Yóbbu ko ci
Mu yóbbu ko ci sëñ Saaliwu, fa la lépp déparé.
Xéewal yi Sénégal di am tey jii.
Xéewal yi Sénégal di am tey jii, mën naa ne Loolee moo ko sabab.
loolee moo ko sabab. Te bu muy liggéeyal sëñ Saliou.
Ndax te muy liggéeyal sëñ Saaliwu.
Liggéeyal na ko ci am ndox.
Liggéeyal na ko ci am ndox.
Ba mu am ndox.
Ba fexe ba mu amum ndox.
Sëñ Saliou ne ko.
Sëñ Saaliwu ne ko.
Defarug Sénégal.
Defarug Sénégal.
Yàlla na jaar ci seen.
Yàlla na jaar ci say loxo.
Ñu fekk jataay bu ñoo ko
Ñu fekk jataay bu ñoo ko nettali.
Tey bu ñu demee.
Te nee na kon tey bu ñu demee.
Pétrole feeñ ci réew mi.
Pétrole feeñ ci réew mi.
Gaz feeñ ci réew mi.
Gaz feeñ ci réew mi.
Jàmm am fi.
Jàmm am fi.
Ñu bari ñee Sénégal.
Ñu bari ñee Sénégal. Ñaan googu génn ci.
Kon nag.
Kon nag lépp fii la déparé.
lépp fii la
Te nee na loolu xam na ko.
Lépp lu mu am.
Te lépp lu mu am.
Ci yoonu murit.
Ci yoonu murit.
Daaru Xuddoos.
Daaru Xuddoos.
Mooy ndey ji.
Mooy ndey ja.
Mooy baay bi.
Mooy baay ba. Moo ko ëmb.
Te loolu mooy li am.
Te loolu mooy li am.
Kon loolu ñu ngi koy fedd.
Nee na kon loolu mi ngi koy fetli bu baax. Moo xam ne ci njaboot gi la bokk. Fii këram la. Fi la dëkk.
Jiitalu kenn. Jiitalu kenn.
Jiitalut kenn. Di ca toftal Daaru Xuddoos. Ndax ñoo ko dugal ci yoon wi.
Di la sant bu baax nag.
Di la sant bu baax nag. Di la gërëm.
Di ko sàkk lu ñaan.
Te sàkku it ñaan.
Ci nga ñaanal ko.
Nga ñaanal ko.
Ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi.
Sunu borom yokk xéewal.
Sunu borom yokk xéewal yi.
Sunu borom gën koo dëgëral.
Sunu borom gën koo dëgëral.
May ko jàmm.
May ko jàmm.
Lépp loo xam ne yéene na ko ci Sénégal.
Ba lépp loo xam ne yéene na ko ci Sénégal. Mu defe ko ni mu ko bëggee. Ndax nun ñëpp.
Loolu mooy sunu njëriñ.
Loolu mooy sunu njëriñ.
Ndax nit kat bu la jiitee.
Ndax nit kat bu la jiitee.
Dawal oto nga ne ci biir oto ba.
Di dawal oto nga ne ci biir oto ba. Da ngaa war a ñaan oto bu mucc.
Oto bu mucc nag.
Te oto bu mucc nag.
Sëfër bu mucc moo Kon ñu ngi sant.
Sëfër bu mucc moo jiitu. Kon ñu ngi sant.
Di gërëm.
Di gërëm. Di jégalu ci kàddu yu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Mariam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad, noo ngi lay jottali nuyoo Sëriñ Abdourahman ginnaaw bu mu la fayee am nuyoo, di wax ni kàddu yi mu yëkkatilu mënan na la koo delloo nga yëkkatil ko sa bopp, ndax yaay moom mooy yow. Te it jataay bi moo ci sa kilifa dëgg la, waaye yéen a yem rek wàccuwaay ci kër gi, te nangul na la ko ndax doxe nga ko. Mi ngi nuyu délégation bi nga àndal ak ni ñu fasanti ko ci présentation bi ci kilifteef yi ak cër yi, di rafetlu bu baax a baax ni ñu teewee, xam ne délégation bu am solo la, ndax ay kilifa rek nga ci tudd, boroomi cër nga ci tudd, boroomi ndombay tànk nga ci tudd. Kon nag bu fekkee ni président ñooñu la tànn boole la ak ñoom, dalaa yónni ci sa bopp, ndax mënan ngaa toog fii recevoir leen ci aw turam moom, dalal leen, teeru leen, teral leen te dara du manqué. Bu fekkee ni nag protocole bi moo laaj nga defe ko nii itam, du tee mu leeral bokk yi ni yow noonu nga demee ak moom te looloo fi di sab cër. Muy rafetlu bu baax kàddu yi jóge ci président, muy kàddu yu mu miin itam. Mu wax ni moom ci jëmmi boppam moom de jàpp na président, te moom xamul jàpp di bàyyi, xamul jàppantu itam. Jàpp gi nag bari nay sabab, waaye bu dee ci wàllu boppam dañoo yàgg, ndax nee na bi ñuy jaxasoo booba ma nga Petrosen, booba yii yëpp xewul, xamuñu woon ni dana xew, ñu di ca ànd ba yii xew, ñu wéy di ànd ci loolu. Nee na xamul jàppantu, xamul jàpp di bàyyi. Président nag ni nga ko waxee, jataay bii moom miin na ko, miin na barab bii ak ñuñ barab bi ci taxawaay yu am solo yu rafet a rafet, kër gi di këram, waaye wane na ko itam. Wax nga léegi diggam ak Serigne Mohamed ca la tàmbalee. Li may gàtt gàtt ab dég-dég, man miy wax toog naa moom mu nettali moom président ni jóg naa bis jëm fi barab booba maay premier ministre, Serigne Mohamed Mbacke xëy woo ma ni ma fa nga jëm boo yeggee danañ la fa jox am soow waaye bu ko naan, danañ la fa jox ab kaamil waaye bu ko laal, ak yeneen ak yeneen. Loolu man toog naa mu nettali ko sol ko ci am nopp ak yeneen ak yeneen yoo xam ni du dees ca mën a yegg. Loola di dox ba yegg si ci diggam ak Serigne Abdoul Fattah ci saal beneen bii ngeen jàkkaarlool ci wet gi, ñëw na nuyu ko fi, yëkkati ab enveloppe bu kaki jox ko ko, sëriñ bi delloo ko ko ni ko dañ laa war a jàppale. Bi mu nee ñokket jaar ci couloir bi ci ginnaaw ci néeg bu ndaw bi fi ne mu tase fekk Zeynabu Mbàkke doomi sëriñ Abdou Fatah, génne ko jox ko ko, Zeynabu delloo ko ko ni ko dañ laa war a jàppale. Mu ne ko yow xanaa danga may kompaloo ak sa papa? Mu ne ko déedéet, yëguma lool sax, waaye dañ laa war a jàppale.
Loola nag day lu ñu fekk ci barab bii, mooy nit ku yiw ku jóg di wut lu mu xettaleem réewam, moom fokk dañ lay taxaw ak lu mën a xew. Loolu ci Sëriñ Seex la ak fi mu jaar ci histoire diggam ak réew mi ak ñi réew mi ak doomi réew mi. Moo tax ñoom bi ñu demee ba kilifteef gi ak sañ-sañ bi ak dogal bi ne seeni loxo, loola la ñuy sàmm ci doomu aadama yi, mooy nit ñi nga xam ni dañoo jóg ngir taxaw seen askan ak fu ñu mën a bàyyi ko, dañ leen di jàppale, dañ leen di taxaw. Sëriñ bi nag am ci particularité boppam bu mu wax léegi, te mooy yàgg gi ñu yàgg, ndax nee na booba directeur Petrosen la. Loolu nag deñul seen diggante, mu di ko dox di ko taxawu. Nun ñi nga xam ne noo di njaboot, miin nanu tànki président ca këram ca HLM Grand Yoff ci mboolem xew-xew ya fa daan am, ba mu koy booleeg Cheikh Sidil Muxtaar ci ngan gu Cheikh Sidil Muxtaar daan ñëw di ko gane si sëriñ bi moom mii. Miin nanu tànki président ci kër sëriñ Cheikh Abdou mii tey ci parcelle ci xew-xew ya fa daan am. Président itam nag doxee na loola, ndax sëriñ Cheikh Abdou mii ngeen àndal mu yor ndomb ak tànk goo xam ne administration la. Wax dëgg Yàlla, daa mel ni sax moo ko mujj am ci kër gi. Doomi kër gi di njaboot gi ñu baree bari ci cër yi ñuy joxe, président joxal na leen ko sax door ko ko jox moom, ndax kilifa du jëkk a seddu. Loolu nag la sëriñ bi wax ni sant na ko ci, waaye mi ngi koy dénkaat, ndax moom njaboot gi rek la am. Njaboot gi nag mooy rakkam yi, doomam yi ak taalibeem yi. Taxawaay yu ci président am daal mi ngi koy sant, waaye mi ngi koy ñaanit lu mu ci mën a yokk mu yokk, ndax moom njaboot gi rek la am. Bu dee moom jëmmi boppam nag, moom ni mu koy waxee ci jotaayu taalibe yi, mën na koo waxee noonu ci jotaayu président. Moom soxlawul lu mu amul, soxlawul dara lu mu amul. Li mu mënta ñàkk lépp Yàlla jox na ko, Sëñ Tuubaa jox na ko ci barkeb jotaay bi mu tooge. Waaye nag daa jaboot, ñi mu jaboote nag mooy rakkam yi, doomam yi ak taalibe bi. Ñooñu képp la am, ñooñu képp ay yitteem, luñ mën ci taxawu leen ak jàppale la. Ñooñu nag bu leen tuddee, tuddaale na réew mi bépp, ndax ñooñu ñëpp buñ leen yaatalee ba yaatal leen mooy rek askan wi. Loolu la sëñ bi bëgg ñu jottali ko président, di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal. Yëf yi moom bu yónnee ci la bokk, bu yónneewul ci la bokk. Kër gi kërama xamees na ko fi bu baax, donga yi sax xam nañ ko, waxuma kilifa yi, ci doxin wu rafet akuk yaatal akuk masla. Ba bi ñu mujjee daje ci ñaanu ko Babacar Touré, saa su ne sëriñ bi da koy nettali kàddu yam fa wax keroog bi soxna Ndey Sila Njaay wàccee ab liggéey, doon ci soxna yi nekkan fii di liggéeyal Yàlla ci kër gi, ab liggéeyam mujj ci sëriñ Abdou Fatah. Keroog bi ko président di jaale ji, la mu wax ba fii mu ne fàtteesu ko: Sëriñ Abdou Fatah sama baaya, sama sëriña, sama kilifa, wax lu baree baree bare. Loolu nag daa wéyal ci njaboot gi yëpp. Kenn ku ne séq na kook yow, ay xarit la fi am, ay wëllëre la fi am, ay am ji jàmm la fi am, ay waxandoo la fi am. Jox na leen itam cër yooya ci li nga xam ni Yàlla dogal na mu war cee liggéeyal réew mi, ànd na ko ak ñoom. Sëriñ baa ngi lay delloo ay cant yu mu jëmee ci président, di ko ñaanal. Moo ma waxal boppam ni ma nee ko man jàpp naa ko te du ma jàpp di bàyyi, tey du ma jàppantu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.